Ñëwaat la wala warta ñëwaat. Maître Bamba Cissé ni mu ko jàngate, yow gis naa la sax nga bind ci procureur ab lettre di ñaan nañu ubbiwaat boobule dossier, mais bul fàtte ne nguuru Sénégal tey ñoo yor lépp. Xam nga Adji Sarr keroog bi ñu koy enregistré rek dañu ne woon bu ñu ko defee direct mën nañ ko localiser ndax gars yi dañoo xarañ. Donc looloo taxoon ñu def ko faux direct, après diffuser ko. Donc aujourd'hui Adji Sarr duggaat ci réew mi, ñu war wala boog par contumace ñu kiiwee ko, après ñu jàpp ko, ñu moom elle a fauté wala def lii wala ñu gindee fa teesu con nu mu tuddati sax complot, war a def mandat d'arrêt international. Yooyu yëpp ndax du gën ñu jël dossier boobu nag ngeer teg na leen nag jàll ci l'essentiel.
Damay di xaw ma naan ici ou ailleurs la ñuy wax, xaw ma noonu la tubaab wax. Waaw kay, dañ koy àtte fii wala feneen rek, ñooy seet bu leen ci gënal. Dossier bi du seey cër di cëppi cëppeeg wadd waddi say ba 99 ans teg leen ci puus puus indi dossier bi, faaw ñu xam kan moo tooñ. Parce que bañ ne bëreet dañ ne da doon dem faju ji. Tous les journalistes d'investigation investigué nañ ba sonn, xam nañu fee du fajukaay, y compris yow mii. Yéen ñëpp def seen investigation ba leer na leen seen bopp, seen conscience. Yéen ñëpp, tous les Sénégalais xam nañ ne Ndeye Khady Ndiaye du bërëbu fajukaay la yor. Loolu leer na naññi. Kon benn faute ci Sonko, marquel ko benn faute. Xaaral ma ñëw rek. Faute Adji Sarr mooy vulnérable.
Non, mooy audio bi quoi man.
Non, vulnérable. Audio yooyu après, audio bi après, loolu après la.
Audio bee ko disturb.
Voilà, waaye dafa am Non, xaaral.
Niass quoi. Mara Niass, waaw.
Mais nag dafa am loo xam ne ci dossier tubaab yi moom lañ gën a fonk ci dossier criminel, mooy ADN. Amérique bi nga xam ne ñoo gën a sévère ci daan affaire justice, ADN la ñuy njëkk a xool bu crime amee. Bu ADN ñëwee nag, ay audio ak ay nettaleeg vidéo day tegu à côté. Dama bëgg seen bopp sénégalais ñu ubbi seen bopp yii def ci ndox. Bamba Cissé li muy wax nii moo la gën a xam li xew fuuf, day dof doflu. Xam na li ci dossier bi, day dof doflu, day tay taylu. Naan nag luy lu ñaaw la, un avocat assermenté toog naan nit bu dawee mënuñu koo àtte. César bu ñu ko àtte fu mu demoon? Sonko bi bu ñu ko àtte fu mu nekkoon? Ñaata nit a fi daw ñu àtte leen par contumace? Waaye contumace sax duñ ko àtte ku porter plainte. Ku porter plainte da nga koy woo, bu ñëwul nga woowaat ko, bu ñëwul troisième fois, bu ñëwul nga bàyyi ki mu porter plainte. Plainte boo ko dugalee tribunal, bu jàppee procès bi ñëwoo, mu jàppaat ko ñëwoo, troisième ñëw nga ñëwoo, day àtte. D'accord. Te aji di big waxtaan 23 heures 0 minute laa waxtaan moom ba nu 23 heures 8 moo ma yónnee vidéo Bamba Cissé bi. Man texte bi laa ko yónnee, texte bi CFM bind, mu yónnee ma vidéo bi. Mu ne ma barke alxuraanul karim, bu ñu jàppoon dossier bi suba suba ma ñëw, parce que man nekkuma koy asile, mën na maa dagg bii ñëw, procès bi jeex ma dellu, parce que man awma benn problème, asile ma, geddu ma réew mi. Moo tax ma bind lettre bi monsieur le procureur de la république, sàkku mu jël. Du Bamba Cissé mooy décider, procureur moo yor ci gul guyam heure bi, parce que dossier bay ngeen moom. Bu ko fëggee xool benn juge jox ko ko, léegi ñu organiser procès bi, ñu woo leen Diomaye ne Sonko libéré naa la, mën nga dem seetal sa bopp, boo paree nga ñëwaat. Mais loolu kay amul problème, demal seetal sa bopp, soo paree nga ñëwaat ma nommé la en tant que premier ministre. Loolu kay du face fonction bi mu ngi fi tegu.
Ñu suspendre poste premier.
Non, jërul suspendre, mën na wut ko ko remplacer par intérim heure bu la neex. Sinon mën na yor poste bi, mën na yor sax nekk premier ministre, mais Diomaye mooy bind jox ko autorisation mu dem. Loolu amul sax dàq, autorisation lañ lay jox.
Loolu ñaaw na si premier ministre, premier ministre non. Ak wax yi fa nar a
Ah déet, waa yow déet, attention.
C'est que Posture bi Ousmane Àndatul ak Vraiment di wax yéen nii.
Attention. Makhtar Seck Mboro nee na. Makhtar Seck Mboro nee na. Li nga may wax waxuma ko de. Makhtar Seck Mboro nee na jëf bu ca réccu amee bu ma dagg yow tamit kenn ta classé wu ko. Bu fekkee da nga ko faral nga wax ma. Dama ne Makhtar Seck Mboro nee na jëf bu ci réccu amee taawloo wu ko, da koo caatloo. C'est-à-dire que jëf bu réccu ñëwee rek réccu naa, c'est-à-dire que bala nga ci dugg boo réccu woon doo ci dugg, da nga ciy dugg ba pare affaire yi tàng nga doog a réccu. Comme léegi moom kenn leer na ñëpp moo fa dem am déet, day assumer ay responsabilités am. Un des deux nag, fii wala feneen, te fii rek mooy jàmm ji, justice des vainqueurs du fi am. Loolu xam nga ne du fi am, parce que avocat yaa ngi fi, ma ne affaire yaa ngi fi, dara disparaître, lépp mat na sëkk. Dof dof loo fi nekk ak tay taylu, ñi war a xam-xam nañ, ñi wërta xam nag ñooy wadd waddee ko cëppi cëppi. Waaye dama ne Bamba Cissé lii mu wax na ko jël sànni ko ca àll ba, du waxi avocat, du waxi dara, waxi militant la.
Ay diw nekkatu fi, kenn mënul àtte mbir mi. Mel na yow diw da ngaa teg dossier bi, mun la du ma ñëw. Aji même bu ñu doon dagg boobu tër ko di ko rendi, boo ko booy teg dossier bi muy ñëw. Kon nag nañu bàyyi seen xel yi ñuy cuqutaan. Dossier bi moom, xolal loi amnistie bi sax jërul yëkkati. Xam nga tax jërul yëkkati? Mais dossier bi, li ñu fekk ci xale bi, bu ñu xamee borom, coow li jeex na, parce que dañuy xam ne kooku la, ñi fi dee yëpp kooku la.
Waaw, loolu mën na, xoolal, gis nga ngeer, loolu mën na am li ñu fekk ci xale bi.
Waaw.
Nekk bu ñu xam boroom. Mais est-ce que cela veut dire que viol am na?
Léegi na wax lu ko fa dugal.
Ah waaw, mais.
Loolu amul problème de. Déedéet, déedéet, attention Fatima, dama bëgg mbir mi leer. Xaaral, xaaral, bu ma dagg, bu ma dagg.
C'est deux choses différentes.
Ba du différent, du différent. Xaaral, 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 dama lay wax, viol moom nii lañ koy àttee. C'est-à-dire que juge bi li muy njëkk a laaj, ndax yaa xale bi mën ngeen a gisante? Loolu lay njëkk a laaj. Kii nga taxawal, danaa la ndax kii xam nga ko.
Bul fàtte rapport bi.
Waa xaaral, li nga wax naa ci ñëw, li nga yow waxuma ko. Juge bi danaan xale bu jigéen bi, ndax kii taxaw sa wet nga accusé de viol, ndax xam nga kii? Parce que xam nga bu xam amtewul rek, viol mënul am, c'est impossible. Boo ko xamee ba pare, mu laaj waa ji ndax kii mas nga kaa gis, mas ngaa dem fam la tuumaale. Bu waa ji nangoo ne dem na fa nag, attention, ñuy doog a lijjanti li ci biir. Mais dem gi bu amut, xam gi bu amut, leneen amul. Suñu ko lijjantee nag ba xam ne conjonction bi am na, maanaam yéen ñaar am ngeen contact, ba tey juge bi du la daan ci viol. Danaan la ndax bi ngeen di séq nangu woon na wala nanguwul, nga indi say argument, mu indi ay argument. Loolu xëy Omar jafewul.
D'accord.
Su nee nangu naa, ah yaa xayti mo laa, loolu waxtaan bu jub. Su nee nanguwuma, ngeen discuter ko, am ngay avocat, mu ami avocat.
D'accord.
Mais xaaral, soo ñëwee nga ne laaluma, jegewuma, man damaa summeeku rek comme ni sëgg ni ñu maase ma, ma dem. D'accord, juge bi dina la poser beneen question, mooy am nañ luñ fekk ci moom, ndax pare nga pour comparaître kese. Moom faaw mu poser la ne la ah am na luñ fa fekk, te rapport bi médecin bi moo ci bind, des prélèvements ont été faits en vue de test ADN. Lu mu fa wuti? Loolu phrase boobu, man loolu rek moo ma ci intéressé, li ci des yëpp intéressé wu ma ci.
Waaye fekk ñu ci moom gaañu gaañu, fekk ñu ci moom fissure, fekk ñu ci moom benn blessure. buy
Waaye am na
Fekk ñu ci moom
wane ni viol pénétration forcée am na fa.
Waaw, dane.
Fekk ñu ci moom benn yoon pénétration forcée am na fa.
Fekk te période boobu sax, période boobu sax, si dernier jour yooyu sax, elle n'avait pas eu de rapport sexuel.
Loolu tamit bindu ko ci.
Yooyu yëpp bind na ko si.
Bind ko.
D'accord.
Ñaari rapport la.
Man daal
Kon benn bi seen bos la, waaye bi Alba Seyni bind kii fekk mu ngi tribunal bi, Alba Seyni di wax, moom moo ko wax, moo ko bind, moo ko signé, moo ne déchirure ancienne de l'hymen.
baal ma.
Dafa ne si jour yooyu Adji Sarr elle a eu des rapports sexuels.
Waxul ko, waxu ko, mais waxul amul.
D'accord.
Dane Déchirure ancienne de l'hymen.
Ah, waaye wax na ko. Waaye. Alseyni moo Grand Yoff.
Dane gaañu gaañu.
Sa temps.
Dane gaañu gaañu yu yàgg.
Dafa ne Adji Sarr bañ koo dévierger yàgg na.
Déglu rek, waxul loolu. Gis nga yéen journalistes yi, yéen journalistes yi.
Adji Sarr bañ ko dévierger yàgg na.
Gisagu leen dara de Omar.
Loolu la wax.
Omar, gisagu leen dara de.
Ah, Non, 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 non.
Gisagu leen dara de.
Bul wax loolu.
Barki Seydina Mohamed, gisagu leen dara ci musiba naaru laay.
D'accord, D'accord.
Parce que yéen lu sànq Adji Sarr, les journalistes de la République.
D'accord, jeex na.
Maanaam ngeen si biir.
Xam nga problème bi mooy.
Léegi en deux minutes. En deux.